Surtout am na solo te xëy na image yooyu noonu rek la ñu gis. Man dem j'ai vu ci Facebook, maanaam casque affaire yi ñuy baaree xeeru xale yi. Mooy seen casque yu mag yooyu. Moom la ñu jël, kenn ki moom la jël.
Seen bouclier yi noonu.
Bouclier yi moom la jël ne ko rëllëx nit ki ci ginnaaw.
Xoolal loolu.
Am na kenn ci policier yi koo xam ne dafa civilu, mais dafa dóor xale bi ba mu bëgg a dee. Kenn ki sànq Mara moom ko doon woon, notre technicien, dafa jël saagam di ñibbi, ñu diri ko, dugalaat ko ci biir di ko dóor. Non mais après doo comprendre ndax mbir mi ji Jacob règlement de compte la wala pour maintenir l'ordre à la fin.
Ah mais xam nga tey jii sax man du ma wax sax force de l'ordre, mais le ministre de l'intérieur.
D'ailleurs ci moom lañ naroon ñëw.
Ah waaw, mais parce que la ñu mënu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Soldat bi buy dem guerre yi, ay ordre lay jot. Policier bi tamit bu demee nekk pour le maintien de la sécurité publique, ordre lay demee. Ci ñoom ci ordre la ñuy demee de. Kon lépp dafay delluwaat, dëgg la ñoom, parce que am na loo xamante ne nit war na koo defloo, mais dafay delluwaat ci ministre de l'intérieur. Man dama jàpp ne peut-être nit ñi dinañ gën a am problème ndax lan.
Ndax lan?
Le ministre de l'intérieur bu demee bay bàyyi picc yi ñu tëj ci ay cases, di jël nit ñi te leen dugal ci prison yi, nga xam ne le pays va mal. Gën a favoriser picc yi nga xam ne ñu dëgg la loolu, c'est la nature. Mais boo xoolee vice versa, boo xoolee au contraire, day jël picc yi di leen libérer, jël nit ñi ñi nga xam ni wax dëgg xarab naa bànni aadama. Yàlla nee na sunu borom subhanahu wa taala nee na lépp lu ma sàq nit a ma ci gënal. Nga jël nit yi di leen toroxal, jël ñannaaw yi di leen bàyyi ñuy dem. Kon nii ça veut dire que rapport de force bu ñu utiliser, peut-être yow mënoo nekk opposition, nekk opposant, nga indi rapport de force. Parce que bu demee ba le premier ministre taxawu naan dafa am ay opposants yoo xamante ne dañuy manipuler ay étudiants, soit loolu yow rek yaa ko def.
Ndax mën nañoo ne am na, ndaxte moom autant bu mu amee problème ak moom Mbaye Niang, bu ñu xoolee foofu étudiants yi dañoo génnoon xeexal ko.
Mais bien
ndax aussi bu waxee loolu xëy na xel du dem ne peut-être manipuler woon na les étudiants autant.
Les vidéos sont virales. Étudiants yi génn nañ démentir ko.
Bëri na.
Démentir ko seen bopp. Kon nag alhamdulilah, problème qui se pose mooy moom personne ñun opposition la boo xamante ne opposition bu républicaine la. Lépp lañ koy teg dans les règles de l'art. Moom ba muy opposé moo fi taxaw wax ni moom mën na rendre ce pays ingouvernable, te am na ay moyens yi, xam na fan lay jaar. Da nga am sa dégg fi benn opposition bu ko wax bu républicain? Ah, mosoo koo dégg mu wax ko ba pare rek mu faire passer à l'acte. Xale yi di taal université bi, muy dem ak a dem, xale yi di daanu di daanu, mu ne leen deuxième vague lu mu gën a métti rek, lu moo di gën a am rek, muy gën a maanaam yegg ci le président Macky Sall. Xale yi di daanu, deuxième vague bi ñëw, xale yi di kon ne di daanuwaat encore. Mais les choses là dañoo jàpp ni peut-être ñoom ñëpp xalaatan ni ñun ñeneen mën nañ ko def, sauf Pastef, sauf ce gouvernement. Parce que ñoom 54 % yi leen élire dafa am lu ñu àndee ak ñoom. Loolu ñu àndee ak ñoom nag ñu ngi koy bafoué. Man gis naa des cadres yuy def ay statuts, des banquiers ñoo xamante ne bokk nañ ci Pastef, bokk nañ sax, bokk sax ci financement Pastef yi, di def ay tweet di ñaawlu lii di am lii di maanaam.
Et contraire bu ñu contrairement ak ñooñu, am nañu bokk Pastef, nekk des fervents défenseurs du parti Pastef. Démb seen statut sur Facebook ñëpp gis nañ ko, nee nañ étudiants yi dañoo réew. Mais est-ce que gouvernement boo xam ne ni yow yaay jiite say nit nga nekk ci ñu nekk ci situation pareille, say nit osé génn ne nañu tëj université, étudiants yi dem nekk dem ci école privée yi, est-ce que ñëpp mun nañ fay formation?
Non mais xam nga tey de mooy ñàkk solution bi rek. Xamuñu, mënuñu. Gis nga, dama ko yàgg di wax, bëgg ak mën c'est diamétralement opposé. Bi dafa aw ne bii def ne.
Oui, surtout.
Xam-xam du ay pexe, du lu ñuy teg lalli, du lu ñuy maanaam ay jeu de dames yi ngay teg, xaaral ma teg dugal, n'est-ce pas? Ñoom bu ñu waxee loolu, le coordonnateur de JPS démissionné wul.
Bien sûr, démb.
Am na fu la de daw ca ba muy ami tànk, parce que xam ne lii ça va pas, lii kenn du ko teg sa askan, surtout étudiants yi nga xam ni ah man bi ma.
Surtout JPS nga xam ne xaaj bi yëpp ay étudiants lañ.
Mais Man hier bi ma déggee le président de l'amicale bu médecine bi, bi mu déggee muy annoncé décès boy bi, j'avais la frisson, j'avais la chair de poule. Je n'étais même pas, mënumaa nekk sax dans les bras d'un Morphée hier. J'ai pas pu dormir parce que imagine toi bu fekkoon yow say jamono la nga nekkoon fa. Foofu nga koy xalaatee ndax mën na laa dal. Loolu am ba pare, on attend une conférence de presse du gouvernement concernant ces morts.
Ñoom dañuy def conférence de presse, mais conférence de presse boobu ndax mën nañ cee xaar ñu ànd ci ay solutions?
Ah.
Non, man moom je crois que.
Aca Samba.
Non, je crois que ni vraiment c'est médecin après la mort.
Médecin après la mort.
Parce que prémices yi nga xam ne ñoo waroon a mën a tax ni ay mort dina am à l'université feeñoon na ba pare. Ndax boo gisee Surtout premier affrontement bi, boo gisee situation bi ni mu demee woon, ngay xam ni lii wax dëgg Yàlla te man vraiment damay fustiger le comportement bi nga xam ne moom la certains membres du parti au pouvoir am.
Surtout premier affrontement. Surtout.
Ndax mais des étudiants yoo xam ni seen dû la ñuy réclamer, loo xam ni moom la ñuy dundee, nga leen di considérer comme étant des indisciplinés wala nit ñu réew wala nit ñu xamadeeg affaire.
Ba dem ba ne nañ tëj UCAD.
Waaw, ba ne nañ tëj université, te pourtant la situation gënoon na fee metti, parce que taal nañ fi ay amphithéâtre. Gars yi géré nañ la situation, taal nañ fi ay auto kuddu, taal nañ fi, def nañ fi lu nekk, mais terewut it le Sénégal dafa nekk un pays démocratique. Démocratie boo nga xam ne nag moom moo tax ba nit ñi accéder au pouvoir, mais mënuñoo ñëw di ko renverser, bëgg a andiwaat leneen loo xam ne lu dul démocratie la. Donc je crois que ni tey jii nii il faut que ñu revoir leur copie. Mais nag lii nag li ko waral rek mooy li ma la wax rek.
Mais Samba, dagguma la, mais ñoom seen conférence de presse bi, ndax mën nañ ci xaar lu rëy? Gis nañ ne Ousmane Sonko annoncé na les couleurs, moo di jël na lépp sippi ko opposition bi. Te d'ailleurs opposition bi ñoom ñëpp def nañ ay communiqué, dinañ ci ñëw benn par benn. Mais actuellement, ndax jàppoo ne bu ñu ñëwee aussi c'est pour charger encore ñi nga xam ne nii ñoo di les opposants, wax ne ñoom ñoo mettre la pression aux étudiants pour ñu génn xeex?
Non, man li ma gën a xalaat ci mbir mi mooy rek, gis nga cacophonie bi bu am au sommet de l'État mooy répercuté wu ci lii rek. Parce que bu ñu fi ñëwee it, man gëm naa ne apporté wuñ ay solution, parce que tey jii nii ku wut solution, yaakaar naa ne bi situation bi doyee waar boobu nga waroon a andi solution yi. Nga bëgg a ñëw ne bon, vraiment étudiants yi, opposition bi, mais opposition bi yaakaar naa ñoom tal nañ leneen lu dul di dem ci ay université di xeexloo seeni doom. Te étudiant bu ñàkk fayda moom la ñuy xeexloo. Je crois ñun on a été à l'université, nekkoon nañ fa. Mais amul benn leader politique bu amoon fitu ñëw fekk ñu fa naan ñu kaa leen diriger, kaa leen la. Dañ doon xeex cause étudiants yi, parce que ñu ngi woon ci amicalu étudiants yi di xeex. Parce que man moment bii ma toog nii, man tey lu xew université Cheikh Anta Diop xam nañ ko, ndax def nañ fa 3 ans, fa lañ nekkoon, dëkk pavillon A, doon dem ci restaurant yi, ngénte tubaab yi gars yi di wax yàgg nañ ko am. Ñi nga xam ne ñoom ngënk réew mi tey jii nii te nekkoon université Cheikh Anta Diop, ngénte tubaab fekk na leen fa ñu def ko fa. Parce que tolluwaay la, xale yi ñoo toll ci situation boo xam ne tey jii nii ku amut loo lekk, xale yi sàccuñ fenn, defuñ dara, dañ leen nañ leen jox leur dû. Ñu dem ba amatuñ luñ leen jox, ñu génn di lijjanti loo nga xam ne moom la ñuy lekk. Je crois que ni tey jii nii ñoom ci seen bopp ñoo waroon a def tey des investigations, jéem a dem jàppale ji xale yi.